Waa, ñëwal ma chérie.
Daa am ku ma doon liggéeyal. Ku jigéen la de, mais ay xarit lañ woon daal, ma doon ko liggéeyal. Mais man dama calme, bëriwuma wax, dama calme, sama wax bëriwut, affaire yooyu.
Ana réglé li ngay bëgg kaa yëpp. Ma chérie, doo yokk tuuti sa volume s'il te plaît, tuuti rek.
Allo?
Waa.
Man dama nekk nit koo xam ne dama calme, bëriwuma, dama correct daal. Boo ma xoolee da ngay xam ne kii dafa correct, sama wax bëriwut, dama réglé daal.
Ok.
Te saay-saay man xam naa ne man réglé wu ma, man saay-saay laa ci suuf.
Waaw, luy naan méfie-toi de l'eau qui dort. Mii kër nga daal, waaw, mooy ñooñu noppi miix sedd yooyu, waa ñëwal.
Après Après nag ndaw si dama doon ko liggéeyal.
Waa.
Dama doon ko liggéey, place laa ko yoraloon, mais liggéey bi dafa may teg lu metti parce que dama nekk nit koo xam ne dama noppi, lu nekk mu tegoo ma ko, man nag damay tegu rek noppi. Te fayuma lu dul 40 000.
Waa.
Maa bes damay noppi rek. Après moom nag day dem si jëkkër ji, bu demee si jëkkër ji danaan ko yii ki ma yor ak a baax yow, di fa wax samay baax baax bu nekk, lu nekk mu wax ko fa. Jëkkër ji nag ndekete loolu remarqué na ko.
Waa.
En plus moom bu ñëwee day ñëw, bu ñëwee day ay waxi comme nga toog ak sa moromu jigéen koo xamante ne yow mu ngi bëgg jëkkër, ko toog daan ko sama jëkkër noo lii, sama jëkkër laa, sama jëkkër.
Waaw, di la wax yuy xew ci intimité.
Waaw, di ma wax li xew ci intimité am. En plus ndey naajee ñëw daf may tey la liggéey bi, toog ba heure bu ko neex.
Waaw.
Ma ne kii après prêté wu ma ci station, ma bàyyi, ma ne kii moom par la force li muy ñam ba naaje, man dinaa ko dem ñami ji de.
Maa la wax lu mel nii, bu dee am nga fulla tey mu neex de.
Ma besti après jëkkër ji jël sama numéro. Ne daa am ku ma bëgg a may, affaire yooyu noonu daal, bëgg ma dugg si détail bi.
Waaw.
Maa am ku ma bëgg a may daal. Jëkkër ji jël sama numéro, man nag dama rafet, naa la envoyé sama photo après. Jëkkër ji jël sama numéro, ut ku ma may, affaire yooyu noonu, nekk jëkkër ji loolu lépp gëmu ko.
Waaw.
Jëkkër ji topp ma ba topp ma si benn réseaux sociaux, fexe ba am sama numéro. Fexe ba am sama numéro, après commencé wax ak man naan ma bu ko wax sama jabar, après mu ne ko non non, man duma ko wax sa jabar ndax sa jabar sama xarit la, affaire yooyu noonu.
Waaw.
Mais nag après jëkkër ji invité ma.
Xarit, yaay togg suñu xel yi, ñëwal ci kaa bi.
Jëkkër ji invité ma démb la.
Waaw, lu xew?
Jëkkër ji invité ma, may rus rus naan ko bàyyi ma toog ci salle bi, fekk man maa gënoon bëgg a dem ci néeg bi, ci néeg bi rek laa yàqamti woon a dem. Jëkkër ji invité ma, ma dem ci néeg bi.
Waaw.
Waaye maa besti.
Waaw.
Ah, neexul ba neexul de, waaye kii de li tax muy naaje, keneen ku mu doonoon di nga naaje.
Mbaadu.
Barki Seydina Mohamed la ilaha.
Lu xew? Xarit, waxal.
Li xew ke xam nga ko ci néeg.
Fu ma ko xamee xarit, bu ma tiiñaa nag fekkeew ma ko woon. Ah, yow tamit.
Ci néeg bi.
Fi mu ne nii maa ngi fa ma yamale noonu, fa laa yam man ba léegi duggaguma ci, maa ngi ci buntu néeg bi di yëndu, mais gisaguma dara lu xew. Ah.
Ah, jëkkër ji mën na de.
Ba pare ku ko sàkk?
Barki Yàlla, Yàllaa ko sàkk, musuma gis lu mel noonu. Teg si nag Loolu neexul de, nee na daf maa bëgg a takk.
Yàllaa ko sàkk.
Man moom pare ma pour takk moom, ndax bëgg maa war xale bu jigéen bi, dama doon xool rek li tax xale bu jigéen bi naaje.
Kon yow jot ngaa xam jëkkër ji li mu ngemboo daal ba jot ba awra jot na glissé, waaw wala déedéet laa bëgg a xam.
Ah waaw, glissé na moom, ba may dem sax bëgguma woon ñibbi, wax dëgg Yàlla, dëgg rek laay wax. On se connaît, amuñu na boo.
Amuñu nëbboo kay, ma ne ko wuy ma xarit, amuñu nëbboo kay, luy loolu yow, ma ne ko luy loolu, jërëjëf. Dëgg la
Léegi nag waa ji waxi takk ngay wax.
Ndeysaan.
Léegi nag yow man dama laaj conseil bu ma dugg si, man moom sob rek mu ci dugg, dama bëggoon xam rek, ak tamit dama jàppaloon ngeen xale bu jigéen bi ndax liggéey bu metti bi mu dama liggéey loo en boobu la.
Yow daal tout toq vengeance daal nga doon defaale noonu daal, toq vengeance, fajaale sa soxla, vengé wu d'une une pierre deux coups nga def yow, comme ni ñu koy waxee.
Liggéey loo non annulé bu metti bi ma doon liggéey loo.
Daa am ñu amul xamul gëdd liggéeykat de, min na daan doole bilaay. Am na ñoo xam ne surtout yéen yi, am na ñoo xam ne liggéey yu métti yoo xam ne lañ lay jox ba pare di la fay ay 30 000, ay 25 000 Ci li nga xam ne da ngay liggéey ba bëgg a dee, waaye yow de amoo ci xaalis, waaye am nga ci awra.
Xool ma, maa ngi noonu, xool ma. Te man moom, macha Allah, tagguma sama bopp, mais macha Allah. Mais waa ji dana ma bàyyi.
Ah, dangaa safle nag boo la waaw. Ma ne ko jongo ma piir kay, ma ne ko jongo ma yow piir nga sant yow, bu ñu nee jongo ma yow piir lañ ciy teg luy loolu yow. Yii jongo ma nga xarit, waaw, ba pare nga rafet si say forme daal wër na la, ba pare sa kanam rafet na, macha Allah.
Waaw, maay def yow tamit nag, man damay woote rek ne du ma la mën a jot.
Dëgg la.
Léegi loolu la, léegi man damaa xamul nag nan laa war a def.
Ah ma chérie, noo war a def? Xanaa wax dëgg Yàlla nga choisiral sa bopp. Man nee naa leen sëyiw ma, gungeew ma, seet lekkuma ca ñam yu xew xew, ñamu xew ba invité wuñ ma.
Man moom loolu laa gis.
Ah.
Bàyyi ba fooba doyee rek pare génnaat.
Wa moytul mbaa yaa ngi protégé wu rek.
Non, balaa ngaa daanoo dama naan la génneel tuur ko ci biti.
Waxuma protégé boobu de, protégé contact direct bi laay bañ man.
Ah, contact direct la woon de, damaa bëggoon xool.
Ndeysaan, moom njëkkul ci yow de.
Non.
Woyu nga, maag yow a yam, ça se voit que ne maag yow a yam. Su ñun bët ragaluñu, ñun ragaluñu bët, bët ñu ragal. Wàccal yow gaaw, yow moom yaa may jàngal, waaye man mun ma laa jàngal dara.
Pare déglu ma, déglu ma.
Waaw.
Te man trompeur laa, man boo ma gisee doo ma ko fooy, gis nga sama kanam.
Gis naa la de. Kii boo ko xoolee lii muy expliquer nii, bu ngeen xooloon ban façon nit la. Moo tax bul gis nit tekkaaral rek ñu ne la kii capable na lii, nga ne capable ko la. Am na ñoo xam ne ay mii kër lañ la ñuy def, boo leen gisee ak la ñuy jëf, yow doo comprendre sax.